أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Di siyaar mboolem njabootu lislaam gi fi ne yépp, rawatina mbokki taalibe murit yi fi ne yépp. Waaye di siyaar itam sunu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daayira bi, ni ko sëñ Mahmoudan waxe, muy sëñ Maam Ndaam Lo, moom it di jaar ci moom di siyaar mboolem mbokki taalibe bi yépp. Di siyaar itam sunu mbokki taalibe, di ndokkeel bu baax itam ab dox akub xol ci daraja sëriñ bi. Sëñ Mahmoudan, noo ngi leen di lay doon. Kër Yàlla nag mooy jubluwaayu ñépp, fa lañ jëm si. Ba tax na bërëb bu mel nii yitte moo ko mën a fàggu, pas-pas moo nekk ci ginnaawam. Ku fi ñëw dana xam ne ay nit ñu am pas-pas, ñu am yitte, ñu am togu ñoo ne ci ginnaaw liggéey bi. Loolu nag ak kum ci mën a doon rek ci ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba liggéey bi am, lam jëf na xam ne Yàlla gis na ko, te suñ borom dara du neen fi moom. Adduna, Sëñ Tuubaa da ci daa wax wax joo xam ni mën naa atte àdduna. Da daa wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Kenn deful kenn dara mooy lu la waaye def ci aw ñaawteef day mel ne yow la koy def, danga ko gis àllaaxira. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Mag ñi yàgg nañu wax ne kenn du root di sotti ci ndabal keneen, lu waay jëf rek yaa ko moom, te jëf rek a takku, te suñ borom kenn mënu ko nax, te mi ngi gis lépp, te xam na lépp. Te waxoon na ca waxam ju yàgg joojee ci Alquran, wax ne: fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Lu waay jëf rek di ko gis. Loolu moom mën nañ ne sunna kawniya la fi ne àdduna moom. Moo tax dara fi ne boo ci yewwoo dara du la jaaxal, ndax danga xam ne suñu borom noppi na ci lépp. La yonente boo xoon ne jaffati suxuf, rufiatil aqlaamu wa jaffati suxuf. Ba tax na doomu aadama ju ne nag ci nun ñi war nga bàyyi xel say wax, say jëf, sa xaal, ndax dara daa neenut. Moom la suñu borom doon wax ci Alxuraan ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Maanaam lu waay mooy li war fi wax di ne lépp lu waay rend rek ci sa loxo lay na ci. Maanaam lu waay jëf di nga ko gis. Fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara, ni ko suñu borom waxee, wala yudii'u ajra man ahsana amalan. Kon lépp lu waay jëf ci àdduna, moo xam lu tuuti la wala lu rëy, la ci am solo mooy yéene jam ko defee. Fekkee danga ko def ngir Yàlla, bis dina ñëw nga xam ne nga rëccu sax loo doon lu tax lu teewoon nga jëf lu ëpp li nga jëf. Bu fekkee nag leneen lu tax nga doon jëfit, loola rek ngay am. Sëñ Tuubaa dara wax ne fa kullu ma ajraahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal. Dinaay nettali loo xam ni lu am xikma la, nett nag lu bari bari. Mooy sëriñ bi dafa nettali ca Silkul Jawaahir ne Seydina Muusa alayhi salaam, suñ borom da ko doon wan maandoom gi, ne ko da ngay dem ca wetu dex ga nga làqatu di seetaan. Bi mu ñëwee ci dex gi làqatu, ne tuut mu gis benn waay boo xam daa dox ba tolloog dex gi, mu simmi ay yéreem dugg ci dex gi di sangu. Am xale boo xam ne da doon dox ba agsi ci bërëb boobu, gis yére waa ji, mu wisit ko, gis ci xaalis, mu gaaw jël xaalis bi daw.
Nes tuut am waa joo xam ne ak gumba la, da doon palamtu di palamtu ba agsi ci bërëb bi, tasanteeg waa ji génne ci dex gi, ñëw sol jël ay yéreem solaat ko, làmbu poos bi, ndekete lim ci defoon gisu ko. Yaakaar naa ab 100 la wala ab 1000 ci silkul jawaahir. Moom waa ji doon sangu mu dab gumba gi ne ko yow yaa jël sama xaalis. Gumba gi ne ko man sama bët gisut. Mu ne ko da ngay wax rek. Tàmbale di ko sonal, di ko xoj, di ko xoj, di ko xoj ba rey ko ba mu sedd guy, waa ji sedd guy. Seydina Moussa amul jàmm fa mu ne. Suñu borom di ko leeral nag, di ko ne ko xale bii nga gis mu jëloon, mu jël téere maanaam xaalisu waa ji, waa ji daa liggéey la woon baayam, waroon ko ca fay ab 1000 te fayu ko ko, te xale bi moo war a donn baay boobee, te baay ba faatu na. Ne ko xale bi daa yàkkamti rek, bu yàkkamti wutoon dana jotaat xaqam ci anam gu dagan. Ne ko gumba gi nga gisit bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waa ji. Nga xam ne àdduna lépp noonu la ko suñu borom lijjantee, lépp lu waay jëf di nga ko gis. Moo tax li mat a def te am solo mooy fexe bay rafetal yéene yi ak jëf yi. Te dadaa wax ne bul jay sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax, ak dëgg rekk am xorom. Bul bëgg a saxle loo jiwul, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jënde ay ngërëm. Kuy moy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na, loo xam ne nii nag jomb na, ab dofa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a am lu ne, sonnoo te bëgg a gën ku ne, du mën a am na nga ko xam. Te Yàlla kat mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ca jëm. Dëkk bu nit sooboo ngiram te taxawul dana ca dem. Yàlla lee dib dogalam te kenn du dindib dogalam. Aljana ak topp ca jëm, sawara ak moye ca jëm. Ñaari bërëb yi boo ci jëm dalal di sóobu am ngiram. Kon àdduna doomu aadama ci boppam rek léeg-léeg daa war di seetantalaat boppam. Xam nga sufiyanke yi am na lu ñu tuddee muxaasaba, mooy léeg-léeg nga toog ak sa bopp, xool si yëngu, xool li ngay jëf, xool fa nga jóge ak fii nga nekk ak fa nga war a jëm ëllëg. Ndax àdduna day lu gàtt te maanaam loo xam ni lépp ci ay nettali lay mujj. Moo tax lu rafet rek moo am solo, moo mën di jëf, moo mën di yittewoo. Murit nag boo xam ne daa nekk ci bërëb yi, jàpp naa ne dara gën di nekk farata ci moom dugg ci biir mbooloo murit yi ak dayra yi. Dayra dinaay wax ne dara ëpp ko solo fi mu ne ci jamono ji nit ki bokk ci. Fi ne gone yi nga xam ne dañoo bokk ci dayra dañuy wuute gone yi ci bokkut. Dayra mooy buntu mucc, mooy gaalu mucc gi fi ne nii ci jamono. Ndax jamono daal lëj te jaxasoo te seytaane ci boobu fi ne nii am doole joo xam ne moom waxuma la gone waaye mag sax bu ko Yàlla dimbaluwut seytaane mën na ko fëkk. Ba tax na dayra yi képp koo xam ne nekk nga ci bërëb yi bëgg sa pas-pas ñoŋ, sa diine ñoŋ, sa jëmm ñoŋ, ndax dayra yi dalay téyel sa aada ak sa cosaan, danga fiy des di ab sénégalais. Am na ñoo xam ni Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, waaye seey nañ ci biir tubaab ya, fàtte nañ seen pas-pas, fàtte seen démb, fàtte seen ëllëg, ñàkk nañ lépp luñ amoon. Te nun dañoo am pas-pas bu wér boo xam ni mooy diine ji gën a wér ci kaw suuf, mooy lislaam. Ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Diine ji gën a wér, diine yi bari na, waaye diine ji gën a wér mooy diine lislaam ji. Tubaab yi ngeen nekkal fii nag ñoom amoon nañ diine, waaye diine jooja da leen a wax ay wax yoo xam ni dañoo dem ba science ñëw tebbi ko, ñu weddi far diine jooje, far nag weddi waale diine yëpp. Donte du ñëpp nag, am na ñoo xam ne ñu ngi wër diine, am ñoo xam ne ñu ngi dugg ci pas-pas, am ay pas-pas yu leer di des ci ay diine.
Waaye ñun bokkuñu ñoom ci wet googu. Ñun dañoo amoon diine joo xam ne suñ borom moo ko wàcce woon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy diine gën ji gën a wér, gën a sax. Science lu mu mën a yaatu, lu mu gën a dox di gën a dëppoo moom, bis bu set da koy gën a dëggal, di gën a wéral ni diine ji mooy dëgg. Kon loolu ku ko am amul leneen looy wutiwaat. Ki am li wér te gën amul leneen looy wutiwaat. Rawatina diine ji Sëñ Tuubaa moom jàngal na ko ci anam nga gën a dëppook cosaan la, ndax biir diine ji tam niñ koy dégg déggin yi moo ci indi ay ngir ak ay pas-pas ak ay kuréel. Sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat diine, delloo ko fokk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Mboolem loo xam ne dañ ko cee dugaloon te bokk ci, mu génne ko. Loo xam dañ ko cee dugaloon tam, dañ ko cee génne woon tam bokkoon ci, mu dugalaat ko. Kon foofu moom amul lu ñu fi wuti ci keneen. Bu dee aada yi ñu amoon ca réew ma ak cosaan itam ak sunu culture yi bopp, loolu moom xeet yépp kenn ku da nga am sa aada yi bopp ak sa cosaan yi bopp ak sa culture yi bopp. Yaakaar naa bàyyi sa bopp nag seey ci keneen, loolu ëpp na def. Yooyu yépp nag dayira dana ci dimbali, day tax nga des di ab sénégalais, des di ab murid, des di ab jullit. Rawatina dayira boo fi ñëwee faw ñu lay jàngal, maanaam faw nga jàngee fi. Ndax dayira dinay wax ne ñetti mbir mooy ponki dayira. Mooy danga fi def li ñuy wax zikr, mooy tudd Yàlla lañ fi def, mooy alquran yi ñu fiy jàng ak xasida yi ñu fiy jàng ak mboolem askar yi ñu fi def ak laa ilaha illa bi ñu fiy zikr. Waaye dañ fi jàng xam-xam itam, ndax dañ fi soññee kilifa yi, bu ñu soññee nga foree ci dara. Waaye dañ fi def xidma itam. Xidma mooy li ëpp solo ci fi ne ci yi nga xam ne bunt yi may ngërëmul Yàlla. Xam nga dafa am bunt yoo xam ne moo lay may ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla dañuy wax ne boo koy wut doo ko dàkk ci benn genn wet, da ngay boole wet yu bari yoo xam ne boo amee seeni ngërëm rek am ngërëmul Yàlla. Tudd Yàlla ci la bokk, waaye xidma ci la bokk. Xidma mooy lépp loo xam ne da nga koy jëf te Yàlla rek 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 a tax, nga di ci sàkku ngërëmul Yàlla, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, doo ci settee itam ka nga koy defal it, ka koy jariñoo moom njariñ loolu it mën naa nekk sa mbokkum taalibe képp, nekk mën naa nekk sa mbokkum jullit képp, nekk mën naa nekk sax sa mbokkum doomu aadama képp, nga xam ne du jullit sax, nga xam doo seetlu kan mooy jariñoo lii ngay def nii. Loolu la ñuy wax xidma. Xidma yooyu nag moom dayira bunt la ci bunt xidma, xam nga, ndax bu ñëwee di taxawal kër Sëñ Tuubaa gi nga ñëw barkeelu ci ila yawmi diin, bépp tuyaaba boo xam ne rote na ci bërëb bi, kuñ fi dalal ci gan, wala lu ñu fi jàng ci alxuraan, wala lu ñu fi jàng ci xasida, wala lu ñu fi def ci jëf yu baax, yow lu ne toll lañ lay bindal fa nga nekk ak foo mën a nekk, donte benn euro rek nga joxe woon ci kër gi, suñu borom noonu lay fayee. Mbooloo bu ñu àndee fi ne julli, boo gisee ñuy wax julli mbooloo ni mu gënee julli kenn, mooy kii ab rukkoom day baax, kii ab sujootam baax, kii ab taxawaayam baax. Bu matee nag ñu jàppe ko genn julli gu baax, fay ko ñëpp, kenn ko dañu fay la, ñu fay la julli gi. Moo tax mbirum mbooloo ak àndandoo loolu ëpp solo. Kon dayira bi itam noo ngi ci soññi suñu bopp, di soññi njaboot gi ak mboolem mbokki taalibe yépp ñu gën ko jàpp. Dayira li fii yaa ngi fiy ñëw doo fàtte waaja fa Tuuba, ni ko sëñ Moussa Ka waxe, waaja Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba. Nee na bu la fàddoo it na ko sam xel ne jàkk, ndem raw na say bët. Loolu nag boo ko bëggee da ngay bokk ci mbooloo murid yi di ñëw ci ñoom. Rasulullahi daana wax ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na till sax jur gi muy fàdd mooy ki nga xam ne daa feddi géew, nga xam ne nekkul ci biir mbooloo mi. Mbooloo mi tawféex suñu borom da ci ne, yadullahi maal jamaa, kaaraangeeg suñu borom da ci ne, ndimbalul suñu borom daa nekk ci mbooloo. Moo tax Sëñ Tuubaa fi ne gis nga daana ñaan lu bari, maanaam suñu borom boole murid yi. Yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini washamla jimaa. Kon dayira bi moom mooy buntu mucc fi ne ci jamono ji.
Te itam boo bokkee ci daayira bi, liggéey bu ñëw ci liggéey yu baax yu am solo yi nga xam ne dañ koy jëfal sëriñ bi, danga ko yëg te dañ ci mën a barkeelu. Te yowmal qiyaam de bu ñu fa demee, fi ne sëñ bi daana wax ne la fay musal fi ne mbir la mu néew moo xam da nga ko xeeboon, moo xam jàppoon nga ne sax lii maanaam mënoo ci jaare mucc. Kon liggéey yi yu mat a fonk la, yu mat a yittewoo la, yu mat di bokk la. Bu loolu weesoo nag, xam naa mel na ne niñ ma ko waxee, mel na ne waxtu yi moom xëy na dese na yaatu, waaye nu soññee rek ci loo xam ne dafa bokk ci ak murit, te mooy ak murit bu doon jëmm. Jëmm ji nga gis boo ko doon misaal ci ak murit, xam nga jëmm ji moom te am jëmm ji nga seen nii ak kees rek la, ruu gi ne ci biir moo tax ñu lay tudde yow, moo tax nga nekk nit. Ruu googu bu ci génnee fi ne jëmm ji day dee, ñu suul ko ci suuf si, ne suut mu dellu di suuf, moom jëmm ji kees rek la, ruu gi moo am solo. Waaye ruu googu itam am na secret bu koy doxal, yaalamu sirra wa axfa, ni ko suñu borom waxe tabaraka wa taala. Loolu nag jëmm, maanaam ak murit buñ ko misaal ci loolu, jëmm ji mooy tolloog sariya bu dëppoog alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sariya bu tegu ci kaw alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy jëmmi ak murit. Waaye ruux ki nga xam ne mooy ruux ak murit nag mooy ay teggin. Fi mu ne ki nga xam ne dafa am jëmmi kese nii, wala mu yor ki nga xam ne dafa am jëmmi kese nii te amul ruux, xam nga kooku mu jëmm ji day faatu moom, du mën a nekk ci biir nit ñi, dañ koy suul moom, lu ko may mu indi fii jafe-jafe bu fi yàggee. Waaye ki nga xam ne ruux kese rek la yor te amul jëmm ji itam, nit adduna bi mënuñu jëflanteeg jëmm ruux gu nekkul ci biir jëmm, duñ la gis. Fi ne fii ñu ne boo matul bari na ay arwaax yu fi ne, waaye ñun mënuñoo gis ruux gu nekkul ci jëmm. Moo tax jëmm ji mënta ñàkk, waaye ruux it mënta ñàkk. Ruuxuk ak murit nag mooy ay teggin. Teggin ku la ko ëppale moo la gën a sori ci murit. Ku la ëpp teggin it bul sikk ne moo la gën a jege Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa daa wax wax ju leer, daa wax ne teggin mooy may Yàlla. Jaamu Yàlla yii aljana la yóbbu, waaye boo bëggee Yàlla nga nee na nga sàmm teggin, ndax teggin mooy may Yàlla. Te aljana ak Yàlla nag bokkuñu dara. Aljana kër teraanga la goo xam ne suñu borom ñam gërëm dafay dugal, muy kër gu bànneexe te dëppook bànneex, ndax boo fa xasee dugg dara dootu ko dootu maanaam xajam-xajam amu fa, amul faatu amatu fa, feebar amatu fa, benn metit amu fa, benn jaaxle amu fa, lenn jafe-jafe amu fa. Bañ nañ ko sax goneeg mag amatu fa, ndax ñëppay tolloo. Julleeg woor yi amatu fa, xam nga sëriñ ak taalibe bi amu fa, ndax foofu amul jaamu Yàlla yi amatu fa, ndax sëriñ bi moom dalay giide, dalay teete ci yoonu Yàlla, te loolu amatul looy dox, ndax boobu moom boobu xasee duggum te dara du la naqari. Bañ nañ ko ba wanag sax amu fa, aw ñaq ak tàngoor ak sedd bu metti amu fa, la shamsan wala zamharira. Xam nga bërëb boobu bërëb bu am solo la. Am na ñoo xam nag bërëb boobu képp nag moo leen yitteel, ñu bëgg faa dugg. Waaye murit aljana du ko tax a jóg kese. Aljana moom da koy jàppe ne teraangay suñu borom la joo xam ni bu la gërëmee mën la ko teralee, te bu la ko teralee nga war ko ci sant, ndax ci mbaaxam képp la ko defee. Waaye yow da ngay jekk ci nekk jaamu Yàlla boo xam ne da nga koy jaamu ngir ne mooy Yàlla. Su xëyoon ne bàyyi naa àjjana amatut it, nga wéy di ko jaamu, ndax ab jaam nga, moom muy sa borom sant la lii. Loolu moo di ak murid. Sëñ Tuubaa dara wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Maanaam murid idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Murid Yàlla rek mooy yitteem ci lépp. Sëñ Basiiru nettali na ne sëñ bi mas naa yable ca daara ja ku ñuy wax sëñ Abdullahi Jaw, ne ko boo demee neen murid yi koo ci xam ne adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak àllaaxira yitteem it na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne Yàlla képp kese mooy yitteem nag mu toog. Moom la mu woote woon mooy yuriduuna wajhahu, mooy li gën a kawe nag ci dundu lislaam moom. Ndax Sëñ maanaam alxuraan dafa wax ne wax na murid yu bare bare, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne adduna moo leen yitteel, murid yi adduna lañ, moom la ñuy wut ci lépp, adduna rek moo leen tax a jóg. Yàlla sax jumtukaay lañ ko def ngir am adduna, Yàlla musal ci loolu. Am na ñoo xam ne alaaxira leen tax a jóg, mooy kër googee may wax, nga xam ne moo leen yitteel ci lépp, man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne Yàlla tax na leen jóg ak yonente bi, waaye nag alaaxira itam boole nañ ko ci, in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara alaaxira. Waaye am na murid yu suñu borom wax ci alxuraan, mooy ñoo xam ne Yàlla képp nag kes mooy seen yitte, mooy dalika xayrun lilladina yuriduna wajha llahi wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu. Xam ne jëmmi Yàlla képp mooy seen yitte, moom la ñuy dàkk ci lépp, moom la ñuy sàkku ngërëm, moom la ñuy jëflanteel, ku ñuy waxal lu ñuy jëfit Yàllaay tax, nga xam ne Yàlla lañuy jëflanteel ci biir mbindeef yi. Loolu mooy foofu, kooku mooy murid. Murid moom yi nag aljana du ko tax di jëf, ragal sawara itam du ko tax di jëf dara. La maam Cheikh Fall bu baax ma daa wax ne man du dama bëgg aljana wala ma ragal sawara moo ma tax di jëf, maanaam sëñ Bamba la bëgg, moom Yàlla lay wut fi sëriñ bi, nga xam ne moom aljana këru teraanga la. Danañ ko maanaam bu leen ko suñu borom teralee nag ñu sant ko, waaye taxu leen di jëf. Xam nga ki nga xam ne àjjanaa ko tax di jëf, kooku day jaamu ngir ab intérêt, te Yàlla kenn waru koo jaamu par intérêt. Moo tax ak murit dara gënu ko kawe moom ci di gën a ci dundu lislaam. Waaye ruux ak murit nag mooy ay teggin. Maanaam Yàlla nag Sëñ Tuubaa da wax ne moom li koy may mooy teggin. Ku amuli teggin mënta àgg ca Yàlla, mënta dem fa Yàlla, ci mbindeef yi képp la yem. Doxam bi gën a sori mooy mu tàbbi àjjana. Sëñ Tuubaa da wax ne li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Nee na boo fekkee bëgg nga àgg sax ci Yàlla te jërewu ko ci ay teggin, xamal ne yow sa xel neexul, ndax loolu mënta ne aslan. Yàlla kenn du ko am te amooy teggin. Am bi yow yee jiitu woon, xëy na waxtu du ko maye, waaye buñ ko doon seetantal ci alxuraan ñëpp dañoo lamb woon ay teggin. Awliya yu noonu, awliya yi moom Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali kalsalaati wa xajji baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadaabi bil inaaya wa bil muraaati laha saadul wara laa bi idaamati al jidaali wal mira. Nee na julli yu bari ak koor gu bari ak asa gu bari yooyu ñoom daanañ ko def, waaye loolu du moo leen àggale ci Yàlla. La tax ñu àgg ci Yàlla ñoom awliyaw yi ak wëlli yi, la tax ñu nekk wëlli yu mooy sàmm guñ daa sàmm teggin ci seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak mbindeef yi. Ba tax na teggin Sëñ Tuubaa daa wax ne mooy mbub mi gën a taaru ci mbubb yi. Wal adabul mardiyu afdalu jamaal fadaani duunahu tamaathala dalal. Maanaam boo bëggee waajtaay wi gën a taaru ci xeeti waajtaay yi mooy ay teggin. Nit dana am alal ju bari ñu boole ko alal ji toroxal, nit dana am xam-xam bu bari ñu boole ko xam-xam bi toroxal, waaye ay teggin moom monsieur Fouta gis fi ne koo xam ni day ami teggin ñu boole ko ay tegginam toroxal mësta am. Sëñ Tuubaa daana wax itam ne fi ne jege Yàlla lenn na koy maye mooy ay teggin. Wa adamul adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi ilah. Ñàkki teggin dalay sore leeg suñu borom tabaraka wa taala. Kon teggin mooy lépp, leeru xol. Xam nga gaa ñi li ñu rawee ñëpp mooy leer goog yi. Xam nga mu dul njëkkee dama gis Sidi Ahmad Lismu ci al maqulaat fil xaadisaat dafa wax ne ñoom ca gànnaar bu ñu mësaa dem ci marché bi daje fa ak sénégalais, dañ xam ba xam kii murit la wala du murit, ndax neen dañuy gis leeru Sëñ Tuubaa gi ci ñoom. Leer googu yi nga xam ne maanaam dafa ràññeet la murit yi, leer googu nag ak te ay teggi na koy joxe. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax, moo wax ne li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Maanaam leeru gaa yu baax yi nga xam ne koo ne jàkk xam ne kii dégg nga nitu Yàlla la. Loolu leer googu maanaam bokk na ci li koy maye mooy sàmm teggin. Maanaam teggin sëñ bi mooy lépp. Maanaam murit boo xam ne amul teggin moom loolu maanaam mooy murit gu dee.
Mag ñi lañ rawe woon ñëpp mooy ay teggin, te teggin nag dawuñu ko yemale fi ne ci jëf rek ak melo yi nii, ci wax da ci daa feeñ. Xam nga lay nettali loo xam ne xaw naa xoromu nii, waaye ay teggin yu dama ko ci seetlu yu am solo. Mooy dañuy wax ne kenn ci mag ñi ci mujj gi ci njaareem, sëñ bi daa am lu yëngu, sëñ bi laaj li yëngu lu mu doon. Am mag bu mag moo xam ni da koy nettali xew-xew bi xewoon ca marché ba, ne ko bu ma ci amee ndigal de dinaa ko nettali. Sëñ bi ne ko bismillah. Nee na mu ne ko jaamu Yàlla la woon, wala jaa Yàlla, noonu dama ngi wax jaa Yàlla la woon boo xam ne daa xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal. Borom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Tuut tànk yi woon ci ca penc ma nag di leen yokkale jéego yi, mu mel ne ki jiitu moom lañ dab ba di ko tegu ay bant. Xam nga moom nett na xew-xew bi waaye tooñut fi ne. Xam nga boo nee woon am na baat boo xam ne boo ko waxoon fi ne daal ngay tooñ waa ji. Xam nga jaam Yàlla bu xeeb wërsëgam tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndoole te amu ca ndigal, borom wërsëg ba fekk ko fa. Xam nga loolu am na baat bu gàtt boo xam ne mën na ko teg, waaye baat boobu bu ko waxoon day tooñ waa ji, xam nga, te jotewu leen dara. Fi ne waa ji tooñ na kële, waaye yow baa tooñ nga ko te dara daa leen fi ne. Baat yi ngay wax ni fi ne di ci commentaire ci mbir yi ak xew-xew yeeg politique bi yi, yooyu yëpp ñu ngi koy bind. Kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun. Te bis dana ñëw baat bu ci ne dañ la ko tegalaat, te bu ci dara ci tooñ keneen nekkee, maanaam ñu xisaab la ko nga fay ko xaq jooju. Moo tax mag ñi seeni wax dañ daa sàmmante moom. Boo gisee maanaam wolof, mag ñi murid yi fexe am nañ, dañoo am seen vocabulaire bopp. Xam nga fi ne ku faatu ci génn àdduna kooku dee la ñuy wax, xam nga dee, diw dee na. Waaye murid yi loolu rus nañ ko wax seen mbokkum taalibe sax, maanaam di ànd ak nit bu yàgg nga ne dee na, loolu xam nga rus nañ ko. Daa noppalu la ñuy wax ak daa wàccub liggéey wala yéen demee. Fi mu ne nit ku am soxna, xam nga loolu wala fi jabar lañ ko wax, jabar na xam nga nu doon ko xam nga soxna la ñuy wax, wala ku samp kër, wala bu dee ci kilifa moom ñu wax dendandooy, wala dégg nga njabootu sëñ bi war yi demoon. Waaye baatub jabar moom, te am na ñoo xam ne ci nu ma Yàlla jege, waxuma la kilifa yi, waaye yónnente ba sax bu ñu koy tudd loolu la ñuy tudd, waaleykum. Te loolu xam nga noonu day diis ci yow ne booy wax ba dégg baat boobu da ngay mën ne yow da ngay sa dëndee rëcc. Gis nga sëñ bi bu nekkee ci biir, xam nga duñu wax ne sëñ bi day nelaw wala daa kii de, dañuy wax day dallu lañ wax, wala daa ubbeegut, daa fatu. Xam nga loolu fi ne loolu maanaam vocabulaire, suñu vocabulaire, seen vocabulaire bopp la, seeni baati bopp lañ tàbbal ci biir lakk wi. Te mooy dañ cee suub ay teggin, maanaam teggini murid yi moo suub, moo cuub lakk wi. Fi ne nit ki nga xam daa sàggan di def lu bon, duñu wax ne kii daa bon, saadixin lañu, ab saadix la, diw ab saadix la, wala mu ne saaba la. Xam nga saxaaba yi xam nga ñu baax lañ, ne diw saaba la. Moo tax mag ñi dawuñu génne ci seen làmmiñ wi ab safaan, dawuñu ko wax, xamuñu ko woon sax. Fi ne boo dee ñëw di wax ak ñoom it, xalaat yi ñu ci njëkk am yu baax lay doon. Xam nga Sëñ Abdou Xaadir mu baax ma wax nañ ne dafa am ku ko indil gone, wax nañ ne sunu mbokkum séeréer moo xam ne wax nañ da koy indi gone goo xam ne da ko di ko indil ngir sëñ bi ñaanal ko. Nee na sëñ bi laaj ko kuy baayam, mu ne ko kii de moom ndeyam da ko kii rek amul bàyyi. Waaye Sëñ Abdou Xaadir moom daa ne laay loolu de ci soxna Mariama mu njëkk ma ci foofu ci lañ ko njëkkoon a dégg. Nga xam ne moom xelam demul ci ni kii doomi njaar loolu, li mu xam mooy daa jàpp ne xar baax bu suñu borom defaat ma defoon ci soxna Mariama mu njëkk ma nga xam ne maanaam jur na Sayyidina Isa te amul bàyyi, Yàlla ma defoon loolu moo defaat lii rek. Nga xam ne xelam demul ci lu ñaaw. Xam nga sëñ bi loolu mooy ak set ak ku sell. Loolee nag sëñ bi moo di ak murit, loolee moo di murit. Ba tax na ñàkki teggin, maanaam Sëñ Tuubaa di wax ne teggin lu mu dugg rek da koy rafetal. Waaw, nee na teggin lu mu dugg da koy rafetal, lu tuuti itam bu ca tàbbee da koy bari, lu mbir lum ñaaw ñaaw bu ci teggin tàbbee rek day daal rafet. Waaw, dégg nga, moo tax mu daa wax ne adduna ñaara fi am solo, mooy barke ak i teggin. Fi ne barke mooy li am solo nag. Fi ne bari na ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci Te dañoo barkeelu fi ne sa mbubb mi, ni ma ko waxee, mbubb mi bu barkeelee man nga ko sol 10 at ak nangam te du furi, bis bu set day mel ne tey nga ko jënd. Waaye bu barkeelul, benn bis nga ko sol mu mel ne tey maanaam da nga ko sol ay at yu kenn xamul nu mu toll. Loolu mooy barke. Barke fi ne boo gisee mag ñi moom lañ daa ñaan. Dafa am koo xam ne sëñ bi moo ko nettali ca Silkul Jawaahir, nee na moom góor goo xam dafa dem ba fiy jógee, am kenn ci doomam koo xam ne kum gërëm la, ndax daa sonn ci moom, taxawu ko. Yu ne bay faatu nag, mu wax doom ji ne ko: yow day, yow laa gën a gërëm ci sama doom ji. Ni ko nag bu sama njaboot gi séddoo alal ji, yow na nga leen ko bàyyee, dina am lu ma la fàggul. Nee na waa ji def noonu, biñ séddoo alal ji moom bokk ci, mu xaar. Nee na ba ci tege ab diir, waa ji gént baay bi, baay bi ne ko bërëb sàngam de alal la nga fa, ay junni junni la ci jamono yooyu, bari lool, bu doon jamono yi nga ne ay milliards, boo demee de mën nga ko jël. Nee na mu laaj baay bi ndax alal jooju barke ngi ci, mu ne ko déet, barke nag nekku ci moom. Mu ne ko kon soxlawu loolu. Nee na bañ ca tegee ab diir, mu yebalati ko ci jeneen alal, ne ko alal sàngam mi ngi ci bërëb sàngam, boo gasee bërëb sàngam di nga fa gis. Nee na mu ne ko ndax barke nga ci? Mu ne ko déedéet, barke nekku ci. Mu ne ko kon loolu it soxlawuma ko. Nee na bañ ca tegee ab diir, mu dem di nappi, dégg nga, baay bi moo ko tegtal, mu dem di nappi, jàpp aw jën boo xam ne dana ko jën wow barke ngi ci. Ba mu jëlee jën wi, soxnaam ci moom nag tam li ko yedd ne ko yow milliards yi nangam yëpp nga bay ko fi ñëw jël aw jën. Waaye Yàlla dogal bi mu rayee jën wi, fekk ci ñaari peri wurus, xam nga xeeti wurus yi ak doji wurus yi ñu ngi ci biir géej gi, xam nga wurus yi doji wurus yi foor yoo xam ne ñaari per la ci fekk yoo xam ne jën wi da ko lekkoon, mu nekk ci biiram bi. Nee na nag mu daal di téye ñaari per yi, Yàlla dogal buurub réew mi soxnaam ñu war ko, man doomam mu war ko maye mu sëy. Nee na biñ ko waajalee ba mu jekk, te beneen buur lañ koy may, biñ ko waajalee ba jekk ñu ne ko daal maanaam peru lu daal bu jamaa ci misaal buñ ko amoon fii ci bopp bi daal moom kenn du ko gën a jekk moom kii buur bi nag nañ ma wëral réew mépp fu ñu fi mën a gis peru jamaa nañ ma koy indi. Ñu wër a wër a wër ba fekk ko ci waa ji. Waa ji dégg nga bi ñëwee mu ne leen am naa ko. Buur bi jënd ko ci moom ci ay loo xam ne ci alal moom ay téeméeri junni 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 ci jamono yooyu, maanaam bu doon jamono yi ay milliards yi milliards la ko jox benn per bi. Bañ demee ba takkal ko ko, ñu ne ah bu amoon beneen ci ginnaaw de moom it maanaam mu gën a jekk. Ñu ñëwate ci waa ji moom it beneen per bi mu jaayee leen ko loo xam ne nga xam ne, waaye li ma misaal bi mooy barke moo barkeel moo am solo. Fi ne tey milliards yu njëkk yooyu mën nga ko jël ba menn at du ko weesu lépp seey ci say loxo. Suñ borom li mu wax ne yamxaqullahu riba, dafa am alal yoo xam ne suñ borom da caa génne barke, muy alal riba, yamxaqullahu riba. Kon barke nag Sëñ Tuubaa da wax ne teggin moo koy maye, maanaam barkeel ak barke teggin moo koy maye. Waaw, teggin nag fi mu ne Sëñ Murtala nee na ma waxtu wi yaatuwut, waaye mënoon dama cee wax ba fii ba suba yaakaar naa du jeex ci teggini ambiyaw yi ak teggini awliyaw yi ak teggini dégg nga gaañu baax ña, waaye loolu xam naa du fi xaj. Buñ gisee fi ne li lay xamal ne teggin mënta ñàkk mooy saxaaba yi ci moom, Rasulullah maanaam suñu borom ci moom moo leen jàngal naka la ñuy amee teggin seen digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga aaya yu bare bare day wax ne laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aai ba'dikum ba'da, bu ko kenn woo ni ngay wooye sa morom. Ñoom saxaaba yi alxuraan moo leen bu ko kenn woo ni ngay wooye sa morom. Léeg-léeg mu ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an taxbata a'malukum. Wax ju rëy ngi doon mooy ku toog ci yonente bi sa kàddu gën a kawe kàddoom, sa jëf yépp a yàqu. Maanaam waxut ne da nga def lu xaraam wala da nga am bakkaar, an taxbata a'malukum wa antum la tash'uruna, maanaam sa jëf yépp yi nga mas jëf yépp a yàqu. Seen ci nga xamee teggin ni mu amee solo.
Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azimun. Inna alladina yunaaduunaka min warai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluuna. Seetal loolu rek, nga xam ne yonente bi fi ne saxaaba yi fi ne boo masaa fekk saxaaba yi toog fi wetam, kenn ci saxaaba yi nee na day mel ne ka anna ala ruusihim tayru, day mel ne picc moo toog ci seen bopp te bëgguñu, dégg nga, mu naaw. Buxaari yi nett na ne laa yuxidduuna ilayhi nadar, maanaam duñ ko xool jàkk, mosuñu ko teg bët. Am na kenn ci saxaaba yi, Abdullah Ibnu Saad Ibnu Abi Waqas, Abdullah Ibnu kenn ci saxaaba yi, Omar Ibnu Abi Saad Ibnu Abi Waqas moom ko tee xam, waaw, Omar Ibnu al-Aas, Abdullah Ibnu Omar doom ja, wax na ne bi muy faatu moom Amr Ibnu al-Aas da ko laaj, dafa wax daal na ngeen ma ñaanal nangam nangam. Mu ne ko yow de ginnaaw daje nga ak Rasulullah amul looy tiit. Mu ne ko ah yow de sama doom, xamal ne Rasulullah dafi ne boo ma ne woon nu mel mënu lu mën a koo wax, ndax mosuma koo xool maanaam ba sama xel dal, maanaam ba suur ca ci gis bi, mosuma ko teg bët boo xam ne dama na ko jàkk nii. Xam nga sëñ foofu la ay teggin. Moo tax Sëñ Tuubaa moom lim nu digal, usika bil aadaabi fi l aqwaali wa jumlati l afaali wal axwaali, mooy na nga sàmm teggin ci say jëf ak ci say wax ak ci sa xaal, ak sa xaal. Am na ñoo xam ne seen wax mën naa teggin waaye seen jëf du ànd ak teggin. Am na ñoo xam ne seen jëf mën naa tegginu waaye seen xaal du tegginu, mooy mënuñoo toog benn bërëb ci misaal. Fi mu ne moo tax amoon naa sëriñ bu baax boo xam ne yu bari xam nañ ko, Cheikh Abdourahman, jëmm joo xam ne maanaam mosuma xam jëmm ju yaroo noonu ci kaw suuf. Ma sama bokk benn bis du mat ci misaal 8 heures am miraas moo xam ne 8 heures ci suba ba minuit ci guddi, te ni mu toogee nii nga xam ne mel ne kuy julli su wëlbatikuwut, xanaa julli ji rek del si waat, maanaam jëmm ju yar ay cëram. Moo tax nitu Yàlla noonu lañ ko xamee. Man nitu Yàlla du ñàkki teggin. Yàlla mënoo ko am ba pare te amooy teggin. Man teggin mooy buntub Yàlla bi nga xam ne mooy tax nga mën a am Yàlla. Moo tax lépp loo am te amooy teggin, xamal ne ak murit moom doxugoo ci jéego. Bala ngaa doxub jéego dangaa dox ci ay teggin. Dégg nga, moo tax ay teggin nag ñaar la. Am na teggin yoo xam ni daa dox sa digg ak sa borom, yooyu nag moo gën a mat a sàmm, da mën naa ne am dox teggin yoo xam ne daa dox sa diggante ak mbindeef yi, tàmbale say waajur ak ñi la gën a jege ak say mbokk ak ñi la féete mag ak képp ku la féete ndaw, société bi kenn ku nekk teggin yaa ngi ko war a jox. Teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom, Sëñ Tuubaa daana wax ne teggin yooyu boo ko sàmmul dañ lay dàqe fi buntub suñu borom. Man suñu borom da lay dàq. Te Sëñ Tuubaa dana wax ne wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adaab. Nee na mbugal mi gën a rëy ci kaw suuf mooy suñu borom dàqe la ci buntam bi. Sëñ bi amul feneen foo jëm, xam nga Yàlla yow mooy ki nga xam ne bu la ñëpp bàyyee fi ne ci moom nga jëm, mooy ki lay sàmm, mooy ki lay yor, li ngay am lépp moo la koy yónnee, mooy ki gën ci yow nga xam ne tey mu nekk ki nga nekk jullit ak murit lépp moo ko def. Kooka bis bu la dàqee moom amul keneen ku lay fat. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne suñu borom dàqee la wala mu def kiiraay sa digg ak moom, def baaraas sa digg ak moom, ne loolu mooy mbugal mi gën a rëy ci mbugal yi. Yàlla ci Yàlla musal. Ashaddu min kulli garaamin wa adab. Te loolu nee na sàmm, ñàkk sàmm teggin mooy tax suñu borom dàq la ci buntam wala mu doxalee baaraas sa digg ak moom. Amma alladi batana minhu fa mata asatahu tutrad wa tuxjab yaa fata. Te Yàlla boo ko amagut, boo ko amut amoo dara. Loolu la Sëñ Tuubaa boo ko amee nag ñàkkatoo dara ci kaw suuf. Te man nga ko wut si ñàkk a sàmm teggin tax mu bàyyee la ak ay mbir yu sew sewaan. Xam nga nit ki dox wuti Yàlla am na ko suñu borom bi baax, léeg-léeg mu ñaan fii ak ñaan gi nangu, gaa yi ñëw di ko ñaan loo mu far soppe ko sëriñub tariixa. Xam nga loolu am na fekk yow Maam suñu borom moom boo ko wutsee daa am yu mu lay sànni. Ni ma koy misaal lu bare bare, maanaam président bi, boo demoon président de la république réew mi, bu la dara loon wutal defal la ay bernde ak yëf, ay ginaar ak yëf, nga nekk ci ginaar yi lëñ lëñ yi wan def ci yitte. Xam nga am na yoo xam du ko waxtaane yow, day xam ne yow yii moo la fi indi, xéwal yi moo tax mën a bari xéwal yi, xam nga gën ko lu ne mu indi la ko, waaye am na yoo xam ne du ko waxtaane yow. Moo tax jëmmi suñ borom moo ëpp solo lépp. Murit nag kookee lay wuti, mooy yitteem daal, moom lay dàkk ci lépp, moom lay jëflanteel ci biir lépp, moom lay liggéeyal itam ci biir jaam yi. Kooku nag am na teggin yoo xam ne moom nga war a sàmm sa digg moom. Xëy na loolu bis dana ñëw lu taxaw ci, xëy ndax du ci xaj. Bu dee yeneen teggin yi nag, teggin yi moom sëñ bi da koo gàttal ci nit ñi ñaar lañ, ki la mag ak ki nga xam ne yaa ko mag. Ku la mag jox ko cër ba mel ne doom ci moom, bu la yónnee sax nga dem. Ki nga xam ne yaa ko mag na nga ko yërëm ba mel ne bàyyi ci moom. Waaye teggin yi sëñ bi daa wax ne mook jikko dañoo ànd, jikko ju rafet. Ku la gën a rafet jikko li ci ëpp moo lay ëpp, moo lay gën a ëpp ay teggin. Fa udda min zahirihi xusnul xuluq wa mithluhu alxayaa. Maanaam teggin da cee bokk jikko ju rafet ak kersa, ak itam lépp looy def nga jiital ca di wax bismillah ci lépp, ak di jëfandikoo ab ndeyjoor ci lépp, dégg nga. Ak sàmm am na teggi ni lekk, teggi ni naan dafa am, dégg nga. Ak itam nuyoo sax dafa am ay teggin, ak jàng alxuraan dafa am teggin, lépp dafa am ay teggin. Waaye Sëñ Tuubaa da wax ne bokk na ci teggin yi ëpp solo nag mooy yow nga bañ a gis ne gën nga kenn. Murit du jàpp ne gën na kenn, du jàpp ne itam féete na kaw kenn. Saa yoo jàppee ne gën nga kenn wala jiitu nga kenn, xamal ne yow ak murit sori nga ko moom, ndax keroog dangaa rot ci bëtub suñu borom tabaaraka wa taala. Yonent bi da wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibr. Dara ci rëy bu nekk ci yow doo dugg àjjana. Murit day woyof. Murit yu njëkk ya loolee moo leen ràññale ak ñëpp, mooy sëñ bi daa jëmbatoon ci ñoom ak woyof. Sëñ Mbay Jaxate bu baax ma gis nga mu wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowee ji, yilif ko ak laxasu yelwaane laa yemale, te loolu moo yemoon ci moom. Kon Sëñ Tuubaa da wax ne yow te teggi nit nee na wa min ta'addubika an la tandura xaqan li nafsika ala saxsin tara wa an tara annaka lasta mustaxiq shay'an min at-ta'dimi mimman qad yami bal ya'tabir min nafsika laa lama. Yow it day jëfandikoo teggin, waaye bul ne sa waay joxuma ab cër moo tax man du ma ko jox cër, déedéet, yow defal teggin rek. Bu la joxut, bu la ko fayut itam suñu borom moom dana la fay, ndax li ngay def yàllaay tax, xam nga yàlla mi tax ngay def nag gis na ko te dana la ko fay. Te ki nga xam day joxe cër fi ne suñu borom mooy def ci xol yi ñëpp ñu jox ko cër te duñ ko sañ bañ. Waaye koo xam ne joxewul cër it fi ne lu mu bëgg bëgg nit ñi jox ko cër, kenn du ko jox cër, kenn du ko màggal. Suñu borom mooy génne loolu ci xoli nit ñi. Moo tax Sëñ Tuubaa daa ne wa kun maa nnaasi jamian dëhraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni nga bëgg nit ñi def la ko rek, yow dee ko def te yàlla tax nag. Boo ko dee def suñu borom ci moom dana def ñëpp maanaam delloo la ko te duñ ko sañ a bañ. Moo tax kon teggin bëggoon nañ cee taxaw, gën cee taxaw, waaye xam naa du fi xaj. Waaye lu mat di jàngat la nag, ndax mooy ak murit sëñ bi buñ ko ci génnee dara desatu ci. Waaw, bu ci ay teggin génnee dara desatu ci. Te fi ne nii kenn ku ne seetlu na ko noonu ñëpp. Waaw, biir wax ji da ngay gis kaddu yoo xam ne day wóor na lii ab murit du ko wax. Ab murit du cëgee ne li ñëpp sañ-sañ na ko. Xam nga noonu murit mooy koo xam daa nekk jullit ñi, maanaam daa nekkub jullit ba noppi ñëw am leneen lu muy sàkku loo xam ne jullit ñëpp sàkkuwuñ ko. Moo tax li jullit ñëpp sañ-sañoo ko. Moo tax li yàllay fayee murit itam du cegee ni moom lay fayee ñee nag. Murit dëgg-dëgg fa la ko yàllay fayee, loola moo raw li muy fayee ñi ci des. Xam nga lislaam ay catégorie la. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Am ñoo xam ne ay muslimoon lañ, mooy si lislaam yi kaw lañ am. Am ñoo xam ne am nañ imaan, mooy ngëm tabbi seen xol, ñu am yaqin ci suñu borom. Am ñoo xam nag dañoo dox nag wuti maqaamul ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ñooñu mooy murid saadix ya. Moo tax murid day sàmm teggin ci lépp te di ko def te yàlla rekk tax, di jokk ñëpp, yërëmu ndaw, Weg mag te itam fonk mboolem ku Yàlla màggal te Yàlla rek a tax, di jokk ay waajuram tàmbalee ko ci ñoom. Waaye borom xam-xam bu mu gis, te loolu ci jagley yoonu murid la bokk. Sëñ Tuubaa dara wax ne borom xam-xam boo gis wala wëli woo gis wala waaju baax joo gis, digal naa la nga siyaare ko te Yàlla rek a tax. Wazur xiyaar al ulama wassaalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin. Boo ko mënee liggéey dit nga liggéeyal ko. Watlub duaahum wa minhumu abad kun daa tabarrukin. Mën ngaa sàkku ci moom ñaan itam te barkeelu ci moom. Wirdu weneen geneen waaju baax itam foo ko fekk te am ci ndigal mën nga koo jëfandikoo, donte wirdu keneen la. Loolu ci xasaay si yoonu murit la bokk. Waaw, jox ñépp cër te Yàlla rek a tax. Ndax xam nga Yàlla ngay gis ci ñoom, moom ngay bàyyi xel ci ñoom. Doomu aadama dara woyofut ci moom, ndax secret bi suñu borom moo ne ci moom. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi, maanaam ruux goo xam ne suñu borom da ko askan ci jëmmam, moom la def ci doomu aadama. Ba tax na ruux googee nag ak secret bi suñu borom boobee moom ngay màggal ci jëmm ji. Waraaxi fi kulli shay'in xaqa man xalaqa. Dégg nga, moo tax kon loolu mooy teggin. Teggin daal gàttal gi mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne teggin mooy taaru ki xam borom xam-xam. Fii li fekk amuti teggin fi mu ne maanaam xam-xam du am. Xam nga gis ñoo xam ne bari lool xam-xam, ay seen xamandoo am benn jeexit, kenn du jariñu ci ñoom. Lu ñu wax waxit, lu ñu jàngale jàngale seeni téere kenn du ko yër, wala ku ko yëre doo ci jariñu. Nga gis ku mel ne sama sëriñ boobu Cheikh Abdourahman, nga xam ne moom ay junni junni nit yoo xam dañuy jariñu ci moom ci genn kàddu guñ dégg, te la ko waral mooy teggin yi nga xam ne moom la làmboo. Dégg nga, dama ko jox misaal rek, waaye gaa yu baax ñi bari nañ lool lool. Te teggin moo doon yoonu gaañu, moo doon yoonu saxaaba yi de. Xam nga Seydina Abubakar Siddiq keroog bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci wéradi gi, fan yi mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi am na fan yoo xam ne julli si wut, da ne na Abubakar julli jiite. Loolu nag def nañ ko ñaari fan yaakaar naa. Am bis bi mujj nag Rasulullahi daa génn si fekk Seydina Abubakar di julli, mbooloo mi julli topp ci moom muy jiite. Rasulullahi jekke rek muri rido bi. Xam nga néegam daa taqaloo woon ak jàkka ji. Bi muri rido bi rek Seydina Abubakar yëg ne Rasulullahi mi ngi ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seydina Abubakar keroog ba mu yëgee ne, bi mu yëgee ne si yonente bi dugg si na rek, daa daal di arrière bay, te moo doon jiite. Yonente bi puus ko mu gën a arrière, mu puus ko mu gën a arrière. Yonente bi way jiite, Abubakar roy ci moom, gaa ñi roy ci Seydina Abubakar. Bañ sëlmalee da ko wax ne ko waaw, lu teewoon nga continuer jiite ba ma la nee jiiteel? Mu ne ko man ibnu abi, doomi Abu Quxaafata képp la duma jiitu mukk fi kanam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, innama ana ibnu abi Quxaafata aw kama qaala, laa ataqaddamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, duma la jiite mukk. Te xam nga maanaam yonent bi moo ko jox ndigal ne ko demal, te biiru julli la nekk, xam nga sëñ mu dagg julli gi arrière. Moo tax saxaaba yi sëñ bi maanaam foofu lañ nekkoon. Murid yooyu bul fàtte ne Sëñ Tuubaa dara wax ne yéen saxaaba yooyee ñooy seeni bàyyi ci lislaam, teggin yépp ci ñoom lañ ko jàng. Bu waxtu mayoon dañ ci indi ay misaal yoo xam ne nga xam ne saxaaba yi nii ñu def rek lañ daa def. Xam nga Buxaari yi ci moom moo nettali ak Muslim ci xadiisu Urwatu bnu Mas'ud as-Saqafi, wax ne keroog sulhu Hudaybiya, nee na Urwa nee na ñi ma saxaaba yi bi ma leen fekkee ci yonente bi laa yatanaxam, maanaam yonente bi du xaaxtandiku lu may ne xaaxtandiku bi du àgg suuf, nee na kenn da ko alawtiku rek fa dalaka biha wajhahu wa jildahu, daal di koy raay ci xar kanam. Xam nga loolu saxaaba yi foofu la nekkoon. Wala yatawaddaw kaadu yaqtatiluuna ala waduihi, bu jàppee neen dañuy xaw a rayante ñoom saxaaba yi ngir kenn ku ne bëgg a barkelu ci njàppin. Bu masaa di wattu fi ne dañ koy taxaw di ko xaar, kawar gu rot ci loxob ab saxaabi la leeral mu di ko barkeeloo. Gis nga Xaalid ibn Walid am na kawar goo xam sax da ko defoon ci mbaxana mi moom, yow mul yar moo ko yaakaar naa mbaxana mi xam nga daa rot, mu di ko wër di ko wër, ñëpp naa ko waaw Xaalid da nga xanaa, mu ne leen mbaxana mii kawar gu yonente bi da cee nekkoon, te mooy naasiya bi, mooy jubbu bi, mooy fi féete njëlbeen ci laa ci def, te xare bu ma mës a dugg ànd ak mbaxana mi rek moom gañeen na, moo tax mbaxana mi mu bañ mu rëcc ma. Foofu lañ nekkoon. Ummu Salamata, loolu Buxaari yi moo ko nettali, nee na dafa amoon kawar ci kawar yonente bi boobu nii, waaye nee na ginnaaw yonente bi biir Madina ku fa Sa biir metti wala nga am lu lay metti, da ngay jël kaas jox ko gone ne ko demal ca Umu Salama. Boo ñëwee Umu Salama day jël kawar gi xooyal ko ci, bu ko dee jox la nga naan daal di tane fasaase. Yonent bi ci mujj gi sax ci xajatul wadaa bi mu watoo ba noppi moo doon séddale kawar gi, kenn ku ne mu jox la ci benn, ñii ñaar, sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu barkeelu ci waaju baax, ndax yonent bi lépp maanaam dafa ànd ak maanaam leeru ko suñu borom googu nga xam ne moom la ko suñu borom moo ñaale. Moo tax teggin yooyee loolee moo di ak murit. Ku ci kooku am nga cër ci ak murit, te am nga cër ci suñu borom itam tabaraka wa taala. Borom mi teggin ku mat a moytu la. Borom bu buy wooye fii nii moom la yonent bi daa wax ne rubba asansa axbar madfuin bil abwaabi di timrayni, koo xam ne ñaari mbubb rek lay yor yoo xam ne bunt bu mu dugg ñu ne ko du fi, te nee na law aqsama ala llahi la abarrahu, moom la Yàlla déglu lu mu wax lu.